Waaw, ma dem. Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki adduna bi di ñu seetaan, ni nga ko waxe woon léegi rek, noo ngi fii ci kër sëñ Abdou Lahad Koundoul ci bis bi ñuy sant Serigne Touba, di bisub xasida, bis boo xam si ba mu xëyee ba léegi mi ngi recevoir taalibe Serigne Touba yi. Ba mu xëyee ba léegi sëñ Abdou Lahad mi ngi recevoir ñi nga xam si ni ñoom la bokkal ci tool bii, jànkati xasida yi, seexi borom Touba yi, ñoom ñëpp ñëw nañu ci jamono bii nag. Noo ngi fii ci salle bi ginnaaw ba nu xewloo ba noppi, waaye xuma sama sëriñ daa ñëw toog nii, sëriñ Modou Faty Dieng borom café gi, di sëtub sëriñ ma Yaasin Ummi Dieng ca Guyaar, toog nii, taalibeeb sëriñ ma Samba Mbacke te toog Baye ma Ndiaye Ndiaye, taalibeeb sëriñ Fallu. Ñii fu ma leen fekk am naa ci ñoom kaddu. Sëñ Dame Ndiaye ne moo ma boole woon ak ñoom, waaye bi ma gëstoo gis sama bokk yu baax yii di ñooño bala may sa yu baax yii, Ablaye Thiam ak ñi mu àndal, ah, dañoo ne ci ginnaaw, waaye nag maa ngi leen di gis te maa ngi dégg seenu yëngu, waaye ñoom mën na maa wax ci ñoom ndax dañoo bokk Gambe, bokk Guyaar, bokk Njaane, ñuy ay jàmbaar. Boo leen fekkee ci seen mbaar, liggéey leen xam ak jaamu Yàlla. Boo leen fekkee ci seen mbaar, sos Yàlla nu xam. Barki démb bi ñuy dem Guyaar ak bi ñuy dem fee di ñi ngeen, ñoom ñëpp dañoo àndandoo doon benn. Ñeeño yii la sëñ Fallou Mbacke waxoon ni sama ñeeño yi dañ leen di ñee, waaye Ablaye Thiam yaa ñi nga àndal dañ leen di ñee, waaye du ngeen ñee kenn. Yal na Yàlla defal leen jàmm ci barkeb Serigne Touba. Kon nag site bii na ko ñëpp di bàyyi xel, ndax ñun géwél yi mooy sunu site ak képp ku bëgg lu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.